Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaare. Tey nag mooy le 5 septembre, nekk bésu ñaari rakk yi fii ci Koungheul. Ñu ngeen gisee nii ñu toogee nii, mooy xam ngeen ne am na lu bees lu am ci Koungheul, muy presse locale bi xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñi coordination presse locale muy CPL. Tey nag ñoom ñëpp ñu ànd ne bés bi duñ ci des ginnaaw, dañ ciy ñëw def ci benn liggéey bu am solo, liggéey bu xam ne lépp lu fi war ñëwut ko fësal, def ko ci avant, pendant et après. Xam nga ne ci fan yi ñu génn, foo dugg ci presse bi fi nekk rek, dégg nga ni ñu waxee si ñaar rakk yi. Tey nag cérémonie officielle bi jeex na.
Waaw, yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko. Donc di rafetlu initiative bi, di wax ne Ibrahima, ma profité ci occasion pour sant ko, gërëm ko ci jaar-jaar bi mu ñu retracé en quelques minutes, jaar-jaaru paa bi. Defe naa il a été très éloquent, wax na ko te leer na, te ñëpp gis nañ ne tey El Hadj Alioune Diop kat ku mot di fàttaliku la. El Hadj Alioune Diop kat ku ndaw ñu war a xam la. Wane ne kii monument la boo xam ne mu ngi fii ci Koungheul. Donc il faut que nit ñi xam ko pour les générations futures, ñu xam ne ñun amuñu pour jéggaani dara ci wàllu diine, parce que am nañ fi ay mag yoo xam ne vraiment ci taxawaay bi ci diine kenn du ko naatable. Bokk na ci El Hadj Alioune Diop.
Voilà. Beneen mbir mi mooy góor gi Demba Mbengue rek, suñu papa ji xam ne.
Baye Demba, Baye Demba suñu sama papa la woon. Baye Demba, tey image boobu manqué na. Dañ doon toog ba ci biir discours yi, mu jóg rek dagg ko, génnee mbaxana mi, daw ne gars yi joxe leen, acca joxe leen, joxe leen, joxe leen. Gars yi génnee joxe. Mais tey loolu manqué na fi, amu fi. Donc kenn la woon ci ñun. Donc ñu ciy profité di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaral ko àjjana, yokk leeram, njabootam gi mu fi bàyyi aussi Yàlla sàmmal ko boppam. Ba pare di wax rek ne lii dafa baax, parce que on a vécu avec eux, donc c'est normal qu'on se souvienne d'eux. Lu am solo la, nañuy fàttaliku suñuy way dawlu, dafa am solo, parce que defe naa ne dañ ne ñetti tuyau la Yàlla dul tëj bu fi nit jógee. Bokk na ci doom joo fi bàyyi mu lay ñaanal. Mun nañ jàpp ne ñun ñii ñëpp ay doomam lañ. Kon luñ ko ñaanal rek dina yegg ci moom. Bokk na ci beneen jëf joo xam ne jëf na ko fi, wala garab goo xam ne saxal na ko fi, mbala ñu ne teen bu mu fi bën nañu ciy naan. Baye Demba nag defe naa ne def na loolu yëpp. Kon yal na Yàlla yokk leeram, moog ñim fa fekk ak ñi ko fay fekk yëpp. Di sant Yàlla bu baax nag bi ñu Yàlla mayee ñu fekkeewaat ren programme bii nga xam ne dafa am solo, dafa bokk ci li nga xam ne damay wax ne mooy jaay suñu destination wu Koungheul. Donc di ci sant Yàlla bu baax a baax, di rafetlu aussi seen initiative bi.
Muy CPL bi, xam naa Balaa ma laa dama bëgg rek sëñ Ibrahima yëkkati.
Waa CPL bi. Waaw.
Wax ci, su paree nga doogay tëj, nga yéen tim nga fekk maire yëpp tekk fi. Li xam ne presse locale bi taxawal nañ ko, ngeen am ci loo xam ne seen moomeel la, parce que lu ngeen def lu nekk rek ñii dañ fay teew pour jël ko, ngeen am taxawaay bu ngeen ci war taxaw boo xam ne seen njëriñ lay nekk, nekk suñu njëriñ. Kon ma koy waxee rek, gagnant gagnant lay nekk, parce que ñun yéen la ñuy tiitaroo, te yéen tim pour ngeen dem nit ñi xam ko, fii la mën a jaar ci pour nit ñi mën see xam. Xam naa damay jox sëñ Ibou mu ñëw.
Très bien.
Su paree nga doogay dalal ci côté boobu noonu.
Très bien.
Ok. Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi ci seen plateau spécial fii tey ñaar rakk yi, comme ni ngeen ko gisee nii, muy plateau CPL ñi taxawal ko fii nii. Ñoom ñi fi nekk di tas xibaar ñoom ñëpp, Alioune Badara nangul ñu ko ak ay invité am ñëw toog ak ñun. Vraiment lu am solo la ci ñun, mooy loolu rek day wane seen oyof ak bëgg dëkk bi, parce que lii tey mën nañ ko xeeb dem uti leneen, mais ñoom lii lañ gëm, lii lañ bëgg, mooy caméra yi nekk seen kanam, nekk ay doomu Koungheul yor ko, ñu jëmmal leen, jox leen kàddu gi. Moo tax tey suñu premier plateau Alioune Badara yi toog, El Hadj Mor Seck toog, ñu koy ñaanal Yàlla ci li xam ne Yàlla jox na ko mu am ci ndam. Mais tim ki xam ne mooy suñu grand Moustapha Ndong tim ñëw toog, nekk maire de Missirah Wadène, ñoom ñoo fekkee ko ak ñeneen ak ñeneen. Ci loolu rek dañuy tourner rek jàkkaarloog sëñ Ibou. Ñu ngi jégalu nag, da ngaa waroon a ñibbi ànd ak gan ñi, mais ñu téye la fi rek. Xam ne tim biñ ko dippee El Hadj Alioune Badara, dañ ko dippee suñu maam muy El Hadj Alioune Diop. Tey booy ñëwaat ci bés bi, wax nga ko ci kaddu yi, mais nga dëgglaat ko fii nii pour wax mbir mi nan la def tey ci kaddu yi am solo yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu presse bi, Amadou Makhtar Sarr, ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne ànd ngeen, yéen ñëpp doon benn. Ñu ngi leen di jiital si nuyu bi, di leen ziar, di rafetlu ànd bi nga xamante ni ànd ngeen ko, te noonu la ko suñu borom bi subhaanahu wa taala bëggee, ndax moo ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, maanaam na ngeen àndandoor doon mbooloo. Bu ngeen àndandooree doon mbooloo ci ngeen di amee doole, waaye bu ngeen tàqalikoo kenn par kenn da ngeen di néew doole te day neex a faagaagal. Noonu la ko suñu maam daan firee aaya bu Alaaji Alioune Diop. Ba mu demee bay bëgg a dem, dafa oo njabootam yëpp, ba njabootam ñëw, mu ne leen kaay leen. Oo njaboot gi, njaboot gi ñëw, kenn ku nekk mu ne indil ma benn bant. Kenn ku nekk ba mu ko indilee benn bant, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko dammal, mu damm bant bi. Mu ne leen waat indilaat leen beneen bant, ñoom ñëpp ñu booloo, kenn ku nekk indi benn bant, mu ne dajale leen ko, ñu dajale leen ko, mu ne damm leen, ñu damm damm, mënu damm.
Mu ne bu ngeen àndee doon mbooloo, waxuma la Sénégal waaye àdduna bi ku leen ko jox sax da ngeen ko mën a téye. Kon ànd bu doon mbooloo doon benn ci lay suñu borom bi subhaanahu wa taala nekk. Waaye bu ngeen tàqalee, ñaanal naa leen ba bu ngeen tàqalikoo tamit du tere ne kenn ku si nekk da nga mën a demal sa bopp, foo dem Yàlla dana la defal sutura. Kon ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di leen gërëm ci li nga xamante ni def ngeen ko te mbooloo ci ànd mbooloo doon benn. Di nuyu, di leen si nuyu bu baax, di nuyu itam monsieur le maire bi nga xamante ni moom laa bokk jotaay bi. Kon Yàlla def na mu doon sama mag, te bii mooy ñaareelu jotaay boo xamante ni ñu ngi koy bokk maak moom, te dañ ko ko tuddee woon, te boobu sax doonagut maire, doon sama xarit moom itam, doon sama wëllëre. Ñu ngi koy si nuyu moom itam, di ko gërëm ci bés bi nga xamante ni tombé nañ ko tuddee ko suñ kilifa, ñaar yëpp tombé doon tudd Alioune, te ñi ngi ko tuddee ñoo wax ne bés bi suñu borom bi subhaanahu wa taala def na ci ay kéemtaan ak ay yokkute yoo xamante ne ni yu bëree bëree bëri la. Ñoom ñoo ma ko avant bés bii di ñëw. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Kon xam naa loolu la ñuy nuyoo nit ñi. Bu fekkee am na la ñuy laaj nga laaj ñu ko, su ko defee ñu gën koo leer.
Ñëw nga ci sa discours léegi ci El Hadj Alioune Diop, jaar-jaaram ak nu mu def ba ñëw Koungheul, surtout bi mu ñëwee dem demaat fekk fii lañ ko waxoon mu toog, loolu ko El Hadj Malick wax mu toogoon fii nii. Loolu est-ce que mu ngi si ñëwaatal ci lu gàtt li tax mu ñëw toog ba Koungheul tey samp fi lii ba lii fekk ko fi tey ba tey lii mën a am?
Waaw kay, loolu ci gàttal rek, maanaam Alhaji Alioune Diop dafa doonoon nit Yàlla koo xamante ni juddoo si ay nit yu tedd, bokk ci waa Lansar. Bu ñuy seet fu mu jógee, mu ngi bokk ci waa Lansar. Juddoo ci kanam waajuram ñu koy wax Babacar Hadam, mu dalal ko jàng, moo ko dalal jàng ba mu mokkal alxuraan. Si la fa jógee nag dem na day jàngi xam-xam, wër na jàngi xam-xam fii si tundu Saalum bi yëpp ba mujjee jaamal. Ba mujjee jaamal nag si la jógee jaamal ba pare soog a dem Ndar. Ba mu jógee Ndar dafa ñëwaat jaamal. Ba mu ñëwee jaamal ba pare, sëriñam Abdoulaye Cissé foofu la doon jàngee mboolem xeetu xam-xam buy doomu nit Yàlla di jàng rek, fekk na jàngee na ko foofu ba pare. Te moom tam da daan tarbiyu sëñ yi boobu bu baax ba sëñ bi gërëm ko. Ni mu ko daan tarbiyoo, daf ko doon defal toolu boppam, maanaam dañ doon def àllarba bu jot taalibe yëpp ànd dem bayali toolu sëriñ bi. Moom nag mu wëlbati ko def beneen toolu boppam, ndax dafa amoon ay ndongoy si biir doonoon magam daara ji. Da daan bay toolam ba tool ba ñor, bu sëñ bi ne tey war nañoo dajale sëñ sàq mi la nga xamante ni tool yëpp moom lañ am, sama tool ba moom la am, moom moo fay jiitu fajar roñ toolam ba nga xamante ni moom la defaloon toolu boppam, jiital ko si sàq bi. Ba pare nit ñi bu ñu yeewoo ñëw si tool ba ne ko ku jiitu dem si sëñ ba ne ko ñun kat fekk nañ fa sàq mu bëri, mu ne ko teg leen ku ko def Yàllaa tax mu indi ko, yonent bee tax mu indi ko. Ñu dolli si sàq sëñ bi, mu doon sàq mu rëy, ñu siy dund ren ba déwén te du jeex. Loolu nga xam ne tarbiyoo na ko sëñ bi ba mu demee ba war faa jógee nag, sëñ bi xam ne Alaaji Alioune Diop mi defal na ko loo xamante ni benn dongo defal ko ko, mu ne ko man xeeb naa sama bopp, ma yeewi la nii rek, ñaanal la nga dem Koungheul wala nga dem ñibbiwaat say waajur nga xam ne mooy Meew Njóobe. Léegi de damay def sama mag ju baax muy Alaaji Malick Si doon waliyu Yàlla, kooku laay bind lettre boole la ak moom, boo demee mu mottali li des ci yow. Si la ko bindee lettre jox ko, mu dem ba si Seydi El Hadji Malick. Seydi El Hadji Malick ne ko toogal fii, téye ko fa 8 at. Bu Seydi El Hadji Malick day toog rek di jàngale, day toog si wetam, luy Seydi El Hadji Malick di jàng fekk moom jàng na ko ba pare, dafay déglu 8 at yeggali bi. Waaye nag dama lay jox paas, fu sa paas bi jeexee rek foofu mooy sa dëkkuwaay. Mu jox ko paas, paasam bi ñëw ba Koungheul mu jeex. Mu ne man de sama paas fii la jeexee, waaye samay waajur dëkkuñ fii te mënumaa ñëw rek dal fii, damaa jàngi woon, samay waajur bu jigéen woo woon ne ma ne naa dem, sama sëriñ ne na ko may ba déwén, déwén ga jot na yeewi na ma, naa demaat samay waajur. Ba mu delbati koo dellu dem Meew Njóobeen, ba mu demee Meew Njóobeen nekk fa ab diir, benn at wala at bu manqué, waajuram faatu. Ba waajuram faatoo moom itam mu nekk si dëkk ba ne gannaaw fii laa juddoo, fii laay liggéey, nawet fa ne day bay. Ba muy bay ay picc yi di génn ci yaram bi, picc yi mu faj ba sonn mënul faj, mu ne ah man de fii du sama dëkkuwaay, ndax sama sëriñ waxoon na ma fii du sama dëkkuwaay. Mu jugee fa ne day dem seeti ay mbokkam, ndax boobu Koungheul amagul fi ay mbokk. Ñëw Koungheul, romb Koungheul, demaat Kër Mandoumbe, jugee fa dem Témmeñ ci ay nijaayam, dem fu mu dem rek du mën a nekk, fu mu dem bu nawetee du mën a nekk. Mu ne man kat waxuma lii, mu ñëw Koungheul. Ba mu ñëwee Koungheul mu wér, mu dal nag am jënd fi këram. Si la këram goog la nekkee tey jii ba bés bi jot bañ tuddee ko bés bi tey, si gàttal rek incha Allah.
Mu nekk lu am solo. Loolu rek day wane rek nit kilifa déggal ko dafa am solo. Nga njëkkee itam lu xam ne tamit ñun presse bi dina baax si ñoom, mais suñu kilifa yi toog tamit dina baax si ñoom, mooy que ne fukki bant yu ànd moo gën benn bu ànd. Wax nga ko léegi, kon ñun ci ñi ñaan nu ñu àndee na ko kilifa yi àndee, bu ñu ko àndee rek département Koungheul dina jëm ci kanam. Mais beneen mbir mi rek pour nga tëj ci, xam naa dañu lay bàyyi parce que gan ñaa ngi lay xaar, mais diggante sëñ Touba ak ki xam ne moom mooy El Hadj Alioune Diop, diggante boobu am na lu ci am ba kaamil am jeekoo dem ci moom, ba tim bañ dem ba ci kii doomam di sëñ Moustapha Diop jël doomam tibbe duppee ko.
Mi rek la bind, bind na kaamil yu bëri, Lu mu gàtt gàtt gàtt, nee na ëpp na juróom-ñaari kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxoom. Mu ko bindee nag, ndax da doon seq chaque jour ba muy nekk Koungheul fii rek, da daan toog ba mu yàgg, daanut génn këram, daanut génn néegam. Daan na bayi nag, ba mu ñëwee bees da daan dem di bayi si àll ba. Buy bayi day sañse ba set, bu génnee si jàkka ji rek yor kurusam, yor yéreem dem. Bu demee ba ci àll ba fekk foofu lay def benn place bu muy denc yéreem, buñ demee summi yére yi mu soloon si jàkka ji, sol yére yi muy liggéeyee. Bu liggéeyee nag ba wàcc jot, mu summiwaat yére yi, solaat yére yi, ba xam ne buy ñëw koo gis ak sañse bi doo xam ne tool la jógee, doo xam ne tool la jógee. Benn bés mu ñëw fa fekk ñu jël yére yi, mu ne: "Ah, man de Seydil Hadji Malick sama sëriñ kon wàcce na ma mbay." Ci la gëj a bayee. Toog ci néegam nag, li muy toog yëpp, lépp lu koy dem, lépp lu koy ñëw fekk si foofu la koy fekk si, lu muy am foofu la koy amee. Da daan toog ba mu yàgg mu ne: "Man de gëj naa génn." Oo borom watiir, mu ñëw yéeg ci borom watiir bi, def ci ay watiir bi ay bagaasam, ne day wër kilifa diine yi nekk ci biir dëkk bi Koungheul. Kenn ku nekk bu demee mu nuyu la, ziyaare la, yëkkati lim lay jox, jox la ko ba mu daj, mu ñëw ñibbisiwaat. Bu ñibbisee toog, toogaat ab diir soog a defaat lool. Ba mu defee loolu nag, mu jige mu ne xaaral nag, ndax di dégg xam na Cheikh Ahmadou Bamba, dégg ko, mu ne ko: "Man de danaa dem seet Cheikh Ahmadou Bamba, ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi, ku bëgg alquran la, te lim liggéey ci alquran néew na ku ko liggéey alquran ci Sénégal. Danaa yëkkati sama kaamilu bopp boo xam ne maa ko bind, yóbbu ko jox ko ko ngir Yàlla ak yonent bi ak alquran bi nga xam ne bëgg na ko." Mu dem Jurbel bésu alxames, ba mu ko fa fekkee waxtu timis di bëgg a jot, mu wax bëkk néeg bi ne ko: "Man sëñ bi laa soxla." Mu ne ko: "Heure bi sëñ bi tëju na, bàyyil ba suba ak jàmm, bu yeewoo ñu wax ko ko." Si ëllëg sa suba si jot, bëkk néeg bi dem si sëñ bi ne ko: "Am na góor gu lay seet gu jugee Koungheul, mu ngi tudd Alaaji Alioune Diop." Mu ne na agsi. Alaaji Alioune Diop agsi. Ba mu agsee mu ne ko: "Maa la doon nuyu di la ziar, man ndongo Seydil Hadji Malick laa, damaa dégg ne da ngaa bëgg alxuraan, bëgg yonent bi, bëgg alxuraan, bëgg yonent bi, bëgg Yàlla. Looloo tax ma ñëw yëkkati kaamil bi, ziyaare la ko, jox la ko ngir ñooñ nga xamante ne ñoo nga bëgg." Mu jël kaamil bi, Cheikh Amadou Bamba liir kaamil bi, xool kaamil bi, gisu si benn yàq, bind mi rafet. Mu ne ko: "Ku bind lii ndongo li?" Mu ne ko: "Man maa ko bind." Mu laajaat ko: "Ku bind lii?" Mu ne ko: "Man maa ko bind," ba muy ñetti yoon. Mu ne ko: "Lu tax nga jox ma ko?" Mu ne: "Damaa gis nga bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg alxuraan, moo tax ma yëkkati jox la ko." Mu ne ko: "Ah waaw kay, kon baax na." Woo mbëkk néeg bi ne ko: "Jébbal kii nga gane leen ma ko, nga dalalal ma ko, nga toppatoo ko toppatoo bu baax." Mbëkk néeg bi yóbbu ko, dalal ko, lekkam bu dee heure añ la, ñetti añ ba ñeenti añ mooy teewandoor, reer bi tam lu si nekk rek ñeentay teewandoor, wala ndékki bi tamit di teewandoor ngir toppatoo bi nga xam. Ba mu fa amee 3 fan léegi nag mu ne sëñ bi: "Léegi man damaa bëgg a yeewee ku dem." Bëkk néeg bi dem wax ko sëñ bi ne ko dama bëgg a yeewee ku dem. Mu ne ko na xaar ba ci kanam ndax yeewee boo fekk sëñ bi mu ngi xool kaamil. Ba mu xoolee kaamil ba mu jeex tàkk, gisu si benn yàq, si la ko soog a wooyee ne ko: "La tax nga jox ma kaamil?" Mu ne ko: "Damaa gis nga bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg alxuraan, looloo tax ma jox la ko." Mu ne ko: "Tey laa lay soog a yeewi." Jóg, fekk am na waxande yu mu tegoon, mu teggi waxande yi ba si suuf ba, mu yëkkati fa ay yére jox ko ba, ne ko: "Yëkkati sijaada boobu, am na lu fa nekk." Mu yëkkati sijaada ba, gis fa xaalis bu bëri, mu tibb, mu ne ko: "Tibbal si xaalis bi." Mu ne ko: "Déedéet, xaalis bi taxul ma ñëw fi." Mu ne ko: "Yàlla mi nga tudd ak yonent bi moom laa ko jox, waaye du yow, du yow." Mu tibb si tuuti, mu ne ko: "Waxuma la loolu, tibbaatal." Mu tibbaat, mu ne ko: "Tibbaatal." Mu tibbaat ba muy lu bëri, mu ne soog koo yeewi nag, si la soog a ñib see Koungheul, seq loolu la seqawoon si am.
Mooy mu ñi si jiital moo doylu, parce que ba muy dem ututoon ci moom ci xaalis, mais Yàlla la ut ci moom, xam na nitu Yàlla la, moo tax mu defoon lu am solo loolu. Mais benn mbir rek balaa ngaa tëj, dañuy ñëw léegi dugg ci biir jumaa ji, ñu ne 41 kaamil lañ fi jàng. Man je crois que loolu du hasard. Lan nga ñu mën wax ci loolu, 41 kaamil ñu jàng ren, ñu tuddee ko El Hadj Alioune Diop, tuddee ko El Hadj Badara, Alioune Badara?
Waaw.
41 kaamil.
Dëgg la.
Ci wax.
Xam nga Cheikh Alaaji Alioune Diop, nee nañ bés boo bëggee xam nit ki mooy kan ak dayoom nu mu toll, da nga koy tuddee bés. Boo ko joxee bés, da nga xam nit ki moom mooy kan, da nga xam kan mooy dayoom. Boo laajee tey mbokk yi ñi nga xam ne taxawal nañ bés bi, bés bi ni mel ba mu dalee, bañ dalee am ba léegi, amul benn bés bu mel nii. Ñun ñi nga xamante ne ñun lañ ko tuddee rek, dañ jaleloo nañ jàng ci daara ja ñetti kaamil ak mbokk yi nga xam ne taalibe yi nga xam ne jàng nañ kaamil, ñun rek jàng nañ 20 kaamil indaale ko ba ñuy ñëw ci bés bi. Jàng nañ 20 kaamil indaale ko ci bés bi. Waaw, li nga waxoon wëlëre gi ak li nga waxoon si Moustapha mu ngi tuddee doom si Amadou Bamba, moom itam wëlëre googu nga xam ne bàyyam amoon na ko, moom tam wëlëre googu la am. Ba ñun ba mu ñuy joxe jàng sax, Jurbel la ñu yóbbu ñu jàngee. Man mi fa laa jàngee ba bind kaamil. Tey sëti Alaaji Alioune Diop wala doomi Alaaji Alioune Diop amul kenn ku si bind kaamil, man rek maa ci bind kaamil. Waaw, man maa ci bind kaamil ba mu jeex, ma indil ko góor gi ngir li nga xamante nii Seydi Hadji Alioune Diop defoon na ko, ñun tam ñu wëlbati ko jàngee Jurbel, ñu ne danañ def feddali kóllëre gi nga xamante ni defoon na ko. Loolu Bés bi tey du hasard.
Kon daal bés bi tey du hasard. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay gërëmee bu baax, di la sant, di gërëm monsieur le maire, di la kontaan le parrain. Dégg nga kàddu yi xam ne moom la suñu sëriñ yëkkati, di sët ci El Hadji Alioune Diop, muy Seydina Ibrahima Diop. Lan ngay wax ci loolu pour tëj?
Waaw, xanaa am mbégte rek déglu ko, parce que li mu fi wax nii tey wane na lu am solo, te ni mu ko waxee la nit boo bëggee xam mooy kan, tuddee ko bés. Tey découvrir naa loo xam ne ci Alaaji Alioune Diop, ah, xamoon naa dimension pa bi, mais xaw moon ne yegg na foofu. Kon sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee góor gu mel noonu fii ci tund wi. Donc tey mu am fi ay sët, moom wax na ko, moom mi toog bind na kaamil ci loxoom. Donc loolu fierté la pour ñun ñëpp. Dañuy wane rek encore une fois de plus, loolu day confirmer ne ñun soxlawuñu jéggaani diine. Ñun lépp lu ñuy wër ci diine rek am nañ ko fii. Moom mii toog firnde la ci. Donc ñu sant Yàlla bu baax ci loolu, remercier mbokk internautes yi ñuy suivre yëpp, sant bu baax nag kuréel gi ci bés bi ak ci dayooy bés bi. Vraiment suñu xol sedd na, li ñu fi fekk xol bu sedd kese la ñu jox. Donc alhamdulilah, yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko déwén, teewewaat ko fii. Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm baax, di la sant, di gërëm gan yëpp, di leen gërëm baax baax, di leen bàyyi rek ngeen dem. Kon mbokk yi, lii moo nekk premier plateau bi xam ne CPL tegle na ko. Mën ngeen a kii tuuti rek, ñu bàyyi leen ñoom ñu jóg dem, ñu continuer suñu liggéey. Jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf.